Je suis sauvage, am na place, les mains sur la mafia, je ne me pose plus. Ubbil yéene kaay wii di àndut ak moroom mi bëyam mënatul moytu départu gaynde muus arrivé ànd ak moroom mi xajam nguur loqi bëtam jàngoroy Kajoor xasan biiram Ndaamal Kajoor mujjee lekk waccoom booy sekk direeku ci micro Idrissa daa di fay waaraate fii haasihi xadiisu sayduna Muhammad xaala rasulullahi xubbul watani minal imaani. Moo tax ma watatu ba jàll ci Macky. Buum lañ ma yeew ci baat di ma diri, waaye nomba tànk mënatuma gondi. Nekk naa fi directeur de campagne bu Abdoulaye Wade ci élection présidentielle 1988. Booy Abdou Diouf taxawal fi gouvernement d'union nationale 1995, ma nekk ca ministre du commerce. Loolu sax bokk na ci li tax ma am xam-xamu dealer politique business. Xeex booy Abdou Diouf mi waroon def fes tax ma nekkaat directeur de campagne bu Abdoulaye Wade ci élection présidentielle l'an 2000. Wade fara njaag daara Wade njaag ñombor bi mu faloo mu ne ma Ndaamal Kajoor kaañu pencoo, ma nekk directeur de cabinet. 2 at lañ ci teg mu fal ma premier ministre. 2 at moo ci teg waat mu folli ma, dàq ma primature, daa di fay teg borom costume bu rëy bi fi nekk tey di mener la dictature. Protocole de Rebeuss 2005 fekk ma ci nouvelle procédure, ma créé parti du peeko réew mi. 2007 ma dem élection, Abdoulaye Wade daa di may wommi. 2012 ma demati élection, Macky Sall daa di may wommi. Élection 2019 ma demati avec la grande coalition Idy 2019. Ay punkal rek ñoo ma ngemboon, ay ancien premier ministre Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, ay patron de presse Bougane Gueye, ay ancien ministre Mamadou Diop Decroix, Pape Diop ancien président Assemblée nationale de surcroît Thierno Alassane Sall, ab présidentiable comme man Khalifa Sall, ay professeur d'université Amsatou Sow Sidibé, Yankoba Seydi, ay économiste député Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen ñu mel ni Malick Gakou mi may waaj a topp, maa ngi koy seen muy di réeku. Waa punkal yooyu yëpp ak li ñuy représenté ci dëkk bi, fan laa doon jëlee lu ma leen dundalee ak seeni militant ak xaalis bi ñu doon campagne? Te bu leen fàtte ne ñun bokku ñoom Ousmane Sonko ak ñum àndal, ay simple citoyen yu ànd ak Pastef ñooy joxe seeni ñaq lu waay am ndax seen gëm-gëm ci panafricanisme, xeex impérialisme. Te xam ngeen ne punkal yi àndoon ak man nekkuñu fi woon dong ngir folli Macky, am na leneen lu leen fi dëcc, dina leer ci kanam. Waa léegi nag, gannaaw coono boobu yëpp, ngeen fal fi ab gouverneur, ngeen nangu fi tamit Abdoulaye Wade mi doon tamaate dëmm, jiboo fi ak Macky Sall mi exilé doomam Karim Wade. Gis ngeen kon la pensée senghorienne nu mu doonee lekku médd. Mamadou Dia 17 décembre 1962 la ñu ko gedd. Cheikh Anta Diop dañ koo teel a écarté ndax la pensée panafricaniste nanguwul doon lekku médd. Ousmane Sonko tamit ba léegi mu ngi gedd na jiite opposition bi. Man Ndaamal Kajoor damay dellu ci dilu kàccoor mbaqatane puut. Damaa sonn ci doon opposant sans argent, opposition sans solution. Te yéen askan wi kenn xamul li ngeen bëgg. Ñi ci kaw bu ñuy nasaka nocci, yéen ngeen naan sama yoon nekku ci, affaire de politicien la. Ba tax ngeen fàtte ne lépp luñ noccee ci kaw, deretu askan wi ci suuf lañ koy nasee. Sama digganteeg Macky Sall nag du lenn lu dul bëre bu kër mbaam, xaj ak muus bu ñu demee ba bokk ndab daa fekk yàpp jinax wësëng. Rendez-vous en 2022. Américain bi nee na: "In business, if you don't lose, you don't win." En matière de business, si tu ne perds pas, tu ne gagnes rien. Donald Trump perd, Joe Biden gagne. L'Afrique va-t-elle encore perdre? En tout cas, ci yéene kaay wi di fàtte xaju fi tontu foroxul di fàttali ne Joe Biden nekkoon na fi vice président pendant 8 ans, ànd ak boy Obama mi Afrique bu yëpp amoon ci moom yaakaar. Si seen magistère ñoom ñaar, mariage homosexuel ci la dajee cap dans tous les états de l'Amérique. Boy Obama sax ba mu duggee Sénégal waxi fi benn projet lu dul dépénaliser góor jigéen, ba Macky Sall doon ko tontu naan ko pareeguñu, balaa ngaa pare ñu pareel la. Te Joe Biden mu ngi ñëw. Fàtte xaju fi di fàttali ba tey ne boy Obama ak boy David Cameron, ancien premier ministre Grande-Bretagne, ak boy Nicolas Sarkozy, ancien président France, ñoo monté benn coalition en 2011, songu colonel Kadhafi, éliminé ko, éliminé waale les grands projets de l'Afrique. Médias yi fi nekkoon di def campagne de diabolisation contre Abdoulaye Wade, def campagne de promotion di ñu jaay Macky Sall, ñoo fi nekkaat ba léegi di ñu jaay Joe Biden. Te ba léegi waxaguñ ñu kan mooy dëgg dëgg Donald Trump ci biir fucking shit mondialisation déséquilibrée bi. Dinañ ko leeral fang daj ci beneen revue de dëgg. Ñu jeexal léegi yéene kaay bi di Blessing. Alassane Ouattara nag teeral na ba tëral troisième mandat, daa di rendi. Nee na gagné na élection yi à 94%. Ab laaj xëy samp ci mboolem ruu yi: Yàlla ak seytaane buñ demoon élection, est-ce que 94% mën naa am? Àjjana dina fees, tontu na ci micro. Safara tamit kenn du dem mu des. Xar yeeg nag yeeg bëy yeeg rabu àll yi ak ña ca des, am na sax ku ñuy votel. Blessing.